Waaw, asalaamualeykum sama mbokki Sénégalais yi, sama mbokki wolof yi, mbokki képp ku dégg lii may wax. Nuy commencé tey ci juróom-ñaari ñaareeli génn bii nga xam ne maa ngi koy génn di waxtaan ak ñoom yéen. Ci laay commencé nag jéem a faram fàcce li nu fi mag ñi bàyyil. Donc à partir de maintenant waxatuma samay wax, waxi alxuraan laay wax. Kon bu kenn ni damay contester, bu kenn ni dama contre kenn, parce que jamono bii nu toll, Yàlla tëral weer wi, nu dem ci jant bi, ci diggante bi raaxaloo bi, ñi nga xam ne dañu nekkoon ci weer wi, seen wërsëg ak seen yépp nekk ci weer wi, ñoom dañu defe ni fi mu ne àddina tukki na, lu nu mën a yàq nu ko yàq pour ñi fi ñëw bañ fi toog, ñu mel ni ñoom toogaat. Te xamul ne ni li yëngu li ko yëngal ko ëpp doole. Dama leen di wax toujours ni leen leer gi fa muy changé woo ba muy ñëw egsi ci nit ki, nit ki dootu ci man dara. Kon dama leen a bëgg a attirer seen attention ci yàqkat yi nga xam ni loo fi indi nu contesté ko. Ñooñu nag dama leen di ci jox une idée, parce que yéen xale yu bari fekkewu leen ko, waaye dans les années 90, le Grand Orient de France, la Grande Loge de l'Orient de France, président bi dafa ñëw, mu ngi tuddoon Jean Le Ray, mu déclaré ci sunu télévision bii ni Sénégal, waxuma la franc-maçon yi dañ fi bari, mais am na ay sëriñ yoo xam ne franc-maçon lañu, am na ay imam yoo xam ne franc-maçon lañu, waaye yooyu dañ koy raaxale rek bu paase ko. Fi mu nekkoon Sénégalais bi boo nee sëriñ la rek mu ne baax na, sëriñ su bon saa ngi ci biir, parce que ñu dugg nañ ci yëpp yi. Nu ne imam mooy nattukaayu jikko yu bon yaa ngi ci biir. Kon bu ngeen di ñiy contesté ñépp, bu leen dara bett, bu leen kenn bett, seen intérêt rek a tax ñuy wax, parce que fii nu toll ñiy wax ñépp xamatu ci lu ñuy wax dara. Kon pour ma mën a wax ak yéen ci alxuraan, won leen lii ma wax ni mu taxawee, dañuy wëlbatiku seet fi alxuraan sukkandiku ba bind ko jox nu ko. Nit ñi soq nan ko, wol nan ko, nu war ko mooñ fii nu toll. Waaye bu fekkee ni dangay wax, wax ji fan lañ ko taaj ak nan lañ ko taaje, il faut nu wëlbati ko ànd ma wax leen nan ko natte, ba bu may wax ak yéen ngeen man ma suivre, ngeen xam ne dootul samay wax. Kon Habib Mbaye wax ak yéen ci juróom ñaareeli émission bi ñuy wax le cycle solaire. Di leen wax ni numéro bi it bu leen ko fàtte, 77 032 23 97. Nu wëlbatiku léegi ñëw ak yéen ci gabari, parce que wax ji ma bëgg a wax ak yéen, nan lañ ko natte, nan lañ ko binde ci alxuraan, ba alxuraan mën a wëlbatiku wax ak ñu nekkoon démb, wax ak ñun te di wax ak ñiy ñëw ëllëg. Kon gabari mooy nattukaay bi nga xamee ne ya maam Aadama wàcc na, civilisation bi nekkoon ci àddina yépp nit ku ñuul rekk a ko dogal ba keroog nu koy dagg.
Biñ koy dagg, dañu xeexale buur ba fa nekkoon tuddoon Firawna, nu xeexale ko benn yonent boo xam ne moo fa nekkoon tudd yonent Yàlla Muusa. Mais avant booba fekk na nu préparé yépp. Nin ko préparé dinaa leen ko wax. Li nduxum yin ci dugal pour keneen du ko mën a dégg lu dul yéen ñii nga xam ne maa ngi wax ak yéen rek ko koy mën a dégg, yépp dinañ ko waxtaane. Waaye kon wax ñoom banu biñ leen attiré ci biir Afrique, yont Yàlla Yuusufa moo fa dugg. Ba nuy génn, 430 at passé na fi. Mais booba fekk na génne nañu lépp loo xam ne ñoom mën nañ ci jële xam-xam boo xam ne bu nu demee dinañ mën a changer programme bi nga xam ne ñoom dañ ko teg. Kon pourtant jox nañ leen élément yëpp, dañ leen a jox nattukaayu wax, mais wax simple, wax nit ak nit. Nu ne la boo jëlee 20 wax yu woroo wala son yu woroo, 22 mën nañ ci waxtaan, langue mën na ci wax. Nu def ko gabarit. Gabarit mooy nattukaay. Mu mel ni danga ne boo bëggee natt ndox, lan ngay jël? Nu ne gabarit pot la nuy jël, pot bi nu def ci ba mu nekk litre, nu ni kii mooy nattukaayu ndox. Moo tax da naan ñaata litre la? 3 litre la. Bu dee lu gudd, nu ne la ñaata mètre la? 3 mètre la. Bu dee lu diis, nu naan la 3 kilo wala ñaata kilo la. Wax it dañ koy natt comme ñooñu. Nu ne la fukki station ak ñaar la. Kon day def na 1 ba 11, 12 ba 22. Ma leen di wax ni ñaar dañ ko séparé ci wax ji ci ñaari anam: leer giy wàcc ak leer gi yéeg. Leer giy wàcc nu tuddee ko la manifestation, leer gi yéeg nu tuddee ko la réflexion. Nu ne la leer giy wàcc dañu koy màndargeelu leen, kenn mënu la laal, kenn mënu ko gis, kenn mënu ko xayma. Nga nu jël ko nattaat ko ni la 1 ba 12 ba 11 mooy li nga xam ne mooy manipuler liy feeñ. Kon dan la naan bu fekkee ne da nga jël asamaan mu nekk ca kaw, suuf nekk ci suuf, nu ne la boo jëlee 1 ba 11, fii dafay leer, fii dafay lëndëm. Fii 12 yii dafay nekk lu nu mënula laal, 11 yii nekk loo xam ne dañ ko mën a laal. Kon nattukaay bii laa lay wax ni le gabarit du langage profane, ni la garab yi kii bi 22 yi mooy minimum bi nga xam ni boo ko ci wàññee rek wax ji day am lu ko manqué. Nu ñëw ci toujours gabarit bi, nu ne la nit ñu ñuul ñi ba ñuy jox yawut yi di leen sëf pour nu dem, joxuñu leen nu nu binde, waaye dañ leen di jox leen koy waxe. 12 yi moo nekkoon Égypte, nu jox ko gaa yi nu génn. Bu njëkk bi nu tudde ko alif, deuxième bi bes, bii ci des nu naan gimel. Ñoom nin ko ñoom ba nu ko taataanee, nin ko taataane laa leen di bi waxal nii: gimel, dales, hee, waaw, zayin, heet, tet, yodd, kaab. Nga dem ca côté ba ca des, nu ne la mooy laam, miim, nuun, siin, ayin, fa, saat, xaaf, raa, shiin, taa. Lii lañu jox hébreu ya nga xam ne ñoo ñëwoon, mooy Ndono yu si yonent Yàlla Yuusufa ñu génn tas. Bi nu génnee tas, jéem nañ ko bind, mais mbindee ba mbind ma dafa compliqué ba mu loolu la ñuy tudde la cabale. Boo déggoon nu naan la cabale juive, mooy mbindin bi nga xam ni juif bi bëggoon nañ ko binde. Moo tax dafa mujj guddul fan, dafa gaaw a dee. Kon disposition des sons. Or dama ni la alxuraan dafa am ñetti anam: nin koy binde, nin koy waxe ak nin koy natte. Pourtant ñii ba leen ko nit ku ñuul kiy jox, jox na leen ni nin koy binde, jox leen nin koy natte, joxu leen nin koy binde, nin koy waxe ak nin koy natte, waaye joxu leen nin koy binde. Moo tax nu ni la yonent Yàlla Muusa bi mu ñëwee, nu génn Égypte, mu dem Mont Sinaï ni dafay rendre compte Yàlla. Dal ni ci ay àlliway xeer la nu bind les 10 commandements. Mu dikk fekk sabari soppi peuple bi nu nekkaat ci mpo. Nee na dafa mer ba sànni leen àlliwa yi nu toj. Boo ko déggee ci xelum nit ku ñuul ak xelum wolof ak ña ko doon denc, dan la ne kon ñooñu masuñu mën a bind, parce que bind bi egsiwul ci ñoom, parce que ba mu ko wàcc, ba mu wàccee la toj. Kon les Juifs n'ont jamais eu une écriture. Benn écriture boo xam ne nu ngi koy def rek mu basé fii, généralement mu ngi jóge ci nit ku ñuul. Kon gabarit bi nga xam ne moom la nanu natte muy 22 position ak ñaar, parce que lii may def ci rouge pour mandarga la rek. 12 yii mooy son yi nga xam ni dégg-dégg yi nga xam ni moom lañ koy waxe. Waaye mais bi alxuraan ñëwee, moom bi muy màndarga, nañu ko jëlaat. Lii laa doon wax léegi, mooy bu ñuul bi, alef, baas, yiral, jiim, juróom. Bi nga xamee ne arab yi, yonent bi ñëw na ca xeexu Badar, ba nu jàpp ñi nga xam ñi mënoon a bind, ñu jox leen alphabet bi. Alphabet bi nii leen ko indee. Kon alif la. Donc ñoom ba ñuy jóge ci nit ñu ñuul ka, alif lan doon wax. Kii ni alif, kii ni bes, kii ni baa, kii ni gimel, kii ni jiim, kii ni dales, kii ni daal, kii ni hë hee, kii ni e, kii ni waaw, kii ni waaw, kii ni zayin, mu ni zayin. Kon da ngay gis ni benn la. Xam nga buñ la joxee, boo amee ñaari doom wala ñett, nga yore benn yëpp, bëgg leen ko jox ku nekk ci joxin bi de, mu ngi dépendre ci joxin bi nga leen koy jox pour nu déggoo ba paaw wala nu woroo, parce que ku nekk danaan man lii la ma ko sam papa joxe woon, kii ni nii la ma ko sam papa joxe woon, kii ni ko nii la sam papa joxe woon, nga pour ku nekk teg ci tegu ci seen position. Donc kon ca joxin bi la diggante ku tikk ki di hébreu yi ak ku tikk ki nga xam ne mooy arab bi. Kon nii lii bu ñuul bi lañu jox ba muy génn Égypte, 6 wala 7000 at après, arab bi bi ko koy jox, même chose lañ ko jox. Mu des léegi nag diggante wax waxu nit rek ak wax waxi baatin. Waxi nit mooy li ñépp di wax, français bi, anglais bi, espagnol bi, arabe bi, nit ku ci chinois bi, nu mu ivoirien bi. Wax yooyu moom laay tudde le langage profane. Di nga ci mën a communiquer ak nit, fa la yem. Waaye yonente bi, bi mu ñëwee, dañu ko jox langage boo xam ni danga ci mën a wax waxi baatin, c'est-à-dire di nga ci mën a def message.
Wax joo xam ne dañ koy kàll. Nu ñëw fii léegi, ma lay wax gabarit spirituel baa ngi. Moom 20 arab ak juróom-ñett la. 28 mooy yëf yi nu déplacé. Donc kon yëpp yi 28 mooy 14 fii, 14 fii. Le ciel, la terre, l'abstrait, le concret. Le concret mooy àddina, l'abstrait mooy li nga xam ne énergie bi nga xam ne moom la Yàlla wàcce pour mu defar àddina. Kon wax ji nga xam ne mooy wax bu may wax ak yéen, ngeen mën ko dégg ne mooy waxi baatin ja, wax ji nga xam ne mooy indi baatin, 20 arab ak juróom-ñett la. Nu ne loolu tax 20 arab ak juróom-ñett? Nu ne la civilisation ba nga xam ne dafa doon démarrer, moom la ñuy wax la civilisation adamique. Adama la commencé ba biñ koy arrêté en Afrique, yépp Adama la. Nu war ko jox Awa. Awa jigéen la. Awa nen la am boo xam ne bu ci ndiggam bu commencé fii, dafay def benn circuit boo xam ne 28 fan lay def. Bu tasewul ak dara mu toj, nu ne gis ne mbërëgam. Kon bu nu andee 28 rek, d'abord dañ lay wax ne civilisation onseya la, mooy bu jigéen bi, parce que bu góor bi mooy chiffre ya, bu jigéen bi la nu indi. Ne la boo koy jël ci diggante it sunu planète yi, ñu xool sunu diggante ak ñun jant bi nga xam ne moo ñuy fournir soleil bi. Boo xoolee diggante jant bi ak soleil bi, buñ ko doon def équilibre, équilibre ñaari roue la, comme ay moto taxawul, dañ koy wutal benn balancine, mooy la lune. Mu mel ni bu fekkoon ni ci moto la, buy béquille bi mooy tax bu taxaw. Nu ne la lune boobu kon la terre bu fekkee ni mooy góor gi, lune bi mooy jigéen gi. Pourquoi? Parce que lune bi moom itam day wër ci la lune 28 fan. Moo tax nu naan le cycle lunaire. Mais le cycle soleil du dooy 28. Kon dinañ ci dellu si waat. Kon ma bëgg ngeen retenir ne ñaari nattukaay yi am, benn bi, le minimum toléré mooy 22 sons yi, le maximum autorisé mooy 28 yi. Kon képp bépp alphabet amoo amul 28 lettres, mënoo véhiculer baatin. Or ñun li nu jàngal ci école française, 26 lettres la. Kon manqué na ñaar. Bu ngeen kon retenir leen lii ma wax léegi ci nattukaay rek. Nattukaay ba nu joxoon ña doon quitté Afrique, africain bi dafa moo yore xam-xam bi, mais ba muy yóbbu, ba muy bàyyi nit ñi ñuy dem, juróom-ñett 22 la leen jox, ba pare wax leen nañ koy compter yi, waaye waxu leen nañ koy bindee. Bi nu demee, ñoom dañ ko gàddu di cukki cukki di dem rek, di cukki cukki di dem rek. Jéem nañ ko bind, mais manul dem, nu bàyyi. Il a fallu nu dem ba 500 at avant yonent Yàlla Isaa juddi, ci la juif yi, ci la grec yi dellu si Afrique, doon laajte mag ñi nan lañ ko nan lañ doon binde soo yi doon bind.
Nu wax leen ko, mais booba fekk na 400 000, 4000 at passé na fa ba nga xamee ne Firawna daanu na. Kon 19 rek lañ ci am, yi ci des ñoo ko mottali seen bopp. Parce que dama leen bëgg a wax ni àddina bay dox, li tax nu nekk ci guddi, c'est-à-dire li nu yore ci xam-xam, xam ak lu mu rëy rëy rëy, yàqin nekku ca. Kon jàpp leen ci leçon bii ni leen ñaari gabaree am: gabari wax normal ak gabari waxi baatin. Nu ne la gabari normal bi, nit ku ñuul ki moo ko jox hébreu yi ba nuy génn, nu mu tuddati, ba nuy génn Misra. Gabari baatin bi, nit ñu ñuul ñi fan ko dencoon en Phénicie, ñoo ñëw bi yonent bi ñëwee ca xeexu Badar, nu am ñoom ci jàpp. Yonent bi pactisé ak ñoom ni leen: bu ngeen ma jàngalee, ku ci nekk jàngal 10 arab bind, ma bàyyi leen ngeen dem. Kon loolu moo indi 28 lettres yi. Mais kon diggante 20 arab yi nu jox hébreu yi ak 28 arab yi nu jox arab yi, juróom benn arab a ngi ci diggante bi. Kon leçon biy ñëw, loolu laa leen bëgg a faram fàcceel, parce que dama leen di wax pa réeroo bi nekk, pëlxoo bi nekk, ba nit ñi mënuñu déggoo. Te loolu yëpp programme la boo xam ne nit ku ñuul ki daf ko def pour wan la ne li nu bëgg yëpp dina am ba dellu si waat, te ñi nga xam ni ñooy dowal jamono duñu mën a comprendre li xew. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.